Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Distingo, voilà. Waaw, léegi ñu dem ci combat bi ba pare.
Am na ñu nekk ci biir géew bi.
Waaw, ñu dem ci di toogal baax, mon frère, am micro bi, jubantigul nga toog bu baax, jubal, tournel, tournel nga toog bu baax. Zal, am na ñaari xale yu nekk ci digg géew bi.
Waaw, ñu ngi jëm ci combat bi xam ne mooy troisième combat de la soirée.
Waaw.
Diggante Macha Allah ak Océan ñoo war a dajante.
Ah, kan mooy Macha Allah?
Macha Allah mooy borom ngembul vert li.
Macha Allah moo ngembo ngembul vert, Mohamed. Ki nga xam ni moom mooy Océan, moom moo ngembo ngembul weex li. Océan moom moo ngembo ngembulu weex li, Macha Allah moo ngembo ngembulu vert li. Mu doon ñaari xale yoo xam ne ñoom it ñoom ñoo war a def le troisième combat de la soirée. Deuxième combat bi ne dafa gaaw lool, prip dip, loolooy prip dip.
Combat éclair la.
Léegi ñoo ngi toog waa Distingo. Après bu ci kanamee tur, bu combat bi jeexee, bu ko defee dina ñëw ci waxtaan wi, ñu xool ki vraiment ñi ngi rafetlu li ngeen digale seen loxo ci lamb ji, ñu ngi koy rafetlu. Aca, combat bi, arbitre wax na ak ñoom, ku sifflé ba dal na ci diggante Macha Allah ak Océan. Aca, aca Zal.
Waaw, arbitre sifflé na, ñaari xale yaa ngi léewtoo. Océan mooy borom ngembulu weex li, Macha Allah mooy borom ngembulu vert li. Xale yaa ngi léewtoo, tolloo nañu te seen taxawaay baax na. Xam naa ne suñu xeexee saala dina neex, te suñu bëree dina neex. Waaye Océan mi ngi dox ci kawam, Macha Allah mi ngi arrière, waaye mi ngi sànni ay coups.
Waaw, Macha Allah moo ngembo ngembulu vert li, Mohamed Kandji.
Waaw,
Océan ngi dox ci kawam. Océan mi ngi dox ci kawam.
Dafa dox ci kawam.
Océan mi ngi dox ci kawam.
Mais Macha Allah li muy def mooy repli stratégique.
Waaw, effectivement.
Jamono ji day delluwaat ci ay tànkam.
Waaw.
Demul ci saaku yi, tuuru géew bi lay def.
Waaw.
Pour bañ li nga xamante ni moom la kii di Océan bëgg, parce que da koo bëgg a labal ci géej gi.
Loolu daa xar dawul, dafa wuti doole.
Ma nga noonu.
Waaw, mi ngi noonu.
Saala da nga
Bien bien reculer, mieux sauter.
Waaw, reculer pour mieux sauter.
Ndeysaan
Loolu da nga naan ko loolu mooy lal.
Waaw.
Voilà.
Lal, waaw, lay lal.
Am lal.
Loolu mooy da koy lal. Ndeysaan, ci diggante Macha Allah ak Océan. Combat baa ngi noonu, le troisième combat de la soirée fii ci ITV, ñu ànd ceeg Gaston Production. Tey mu doon dimanche le 8 juillet 2022 fii ci arène nationale. Mu doon kodo boo xam ni dañu ko jox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Mais le troisième combat de la soirée ci diggante Océan ak Macha Allah. Mais Océan de xam naa ne bu ci Macha Allah duggee, waa Océan ak Macha Allah nu mu war a demee noonu?
Moo jaaxal ñëpp parce que mooy li ma wax. Ah, jël na tànk bi, jël na tànk bi.
Macha Allah, Macha Allah jël na ko. Océan bañ na. Waa mais Waaye li jeexoon na, waaye li jeexoon na, waaye li jeexoon na bu yàgg.
waa xar jëppen. Oh, daa mën a bëre.
Ah.
Macha Allah dafa mën a bëre.
Waaw. Macha Allah moo ngi moo ngembul vert bi.
Damay ragal mu tegal ko chaise. Daanu na, daanu na.
Yéeg da koo yéeg, yéeg na ko.
Macha Allah bu écurie Boy Niang.
Da koo yéeg. Macha Allah boy ko di Boy Niang daan na ko, da koo yéeg.
Ma ngay dem.
Waaw, ma ngay dem, ma ngay dem.
Ma ngay dem.
Bàyyi ko mu dem, demal, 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 feccal, defal lu la neex. Waaw.
Mu ngi noonu, Macha Allah vient de remporter son duel contre Océan.
Ndeysaan, jërëjëf. Léegi nag ñoo ngi toog ak waa Distingo. Distingo ñoom yéen ñi ngi leen di nuyu d'abord, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Alors Sala, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu également say téléspectateurs, di bokk itam di wax sama mbégte pour ñëw fii et puis di souhaiter à Sénégalais yëpp un bon dimanche, ñoom ñëpp ñu nekk seen kër di seetaan combat bi. Au passage di rappeler ni que Distingo moo jënd droit télé yi auprès de Gaston Production pour que dimanche bi ñëpp ñoo xamante ne ay clients Distingo lañ ak ay partenaires Bi mën a nekk seen kër du ñu.
Paate sant Maam Góor Samb bu baax a baax, di sant Xaadim Touba, di sant ñëpp daal. Moom maa ngi sant Omar Ndiaye bu baax a baax, sama patron.
Ndeysaan.
Combat bi xaalis bu bari la ma ci.
Lan ngay liggéey à part bëre?
Non, man ci magasin laa ne nag.
Ci magasin.
Waaw, damay jaay quincaillerie laa ne.
Très bien, voilà.
Quincaillerie laa ne.
Waaw, loolu mais loolu baax na.
Waaw.
Bëre bi nga boole ko dara am na solo.
Jaajëf.
Ay futur adversaire am ñan lañu?
Non, instant bi man moom du ma taamu benn bër, mais ku ñëw rek ma bëre ak moom.
Ñaata combat?
Li mooy sama premier combat nag.
Première victoire.
Waaw, première victoire.
Premier combat, première victoire. Zal, xale bi def na performance bu am solo.
Ñii ay xale lañ, ay mbër mbapat lañ. Soo xoolee ni mu bëre, man xam naa ko, mais soo xoolee ni mu bëre rek nga xam ne kii ku jàng bëre la, ndax loolu yombul. Bëre doon ñu xaaj.
Waaw.
Nag sa 100 fois ñoo jël tànk dëj.
Yombul.
Tapet du ko def.
Déedéet.
Ku jàngul bëre du ko def.
Dëgg la.
Voilà.
Kon ñu ngi lay féliciter, fils.
Waaw, jaajëf waay.
Yàlla na la ndam li jik.
Allahumma.
Te yeneen topp ci.
Père, bëgg naa la bu baax a baax.
Léegi bu ñu la waxee naa neel maay mbëru Père Sala Bigué.
Waaw.
Amul problème.
Jaajëf père.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mi ngi noonu, am na solo, am na solo Mohamed Zal. Wax dëgg Yàlla, combat bi am na combat bu nekk ci digg géew bi, ci diggante ki nga xam ni moom mooy Ziza ak Tmax. Ziza su ma juumalee mi ngi nekk école de lutte Fodé Falaye Baldé wala Fodé.
École de lutte Boy Niang.
Boy Niang.
Mais jóge na fa léegi su ma juumul.
Voilà, kon mi ngi noonu. Combat bi ci digg géew bi mooy
Combat spécial.
Combat spécial bi ci diggante Ziza ak ki nga xam mooy Tmax. Ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. Mohamed Kandji.
Ziza moo féete à droite.
Ziza moo ñu féete suñu ndeyjoor.
Tmax à
Tmax moo féete suñu càmmoñ. Waaw, Ziza moo féete ndeyjoor ci ñun. Waaw, bu ko defee Ziza Tmax.
Mooy borom ngemb lu weex li.
Waaw, borom ngemb lu weex li mooy Ziza.
Borom ngemb bu bleu mooy Tmax.
Ngemb lu bleu li mooy Tmax. Voilà, niñ ko bindee la, damay bañ mu nax gaa yi. Mi ngi noonu.
Arbitre sifflé nag, mbër yi fi bàyyi seen bopp, dañuy jëpp di ñaan ku ci nekk li nga wóolu pour Yàlla may la ndam da nga nekk, mais arbitre sifflé na Sala.
Arbitre sifflé na ci diggante Ziza ak Tmax. Mohamed Kandji, combat bi mooy combat spécial bi ñu war a dem nag après ci daj dëpp gi. Ci diggante Tmax ak Ziza.
Ziza nag.
Ziza moo nu woon ginnaaw, moo féete ni à droite, Tmax moo féete à gauche. Ay ci Mohamed.
Donc le combat spécial entre Ziza et Tmax, c'est l'avant-dernier combat parce qu'après, on aura le combat qui va opposer Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, à Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass. Pour le moment, c'est le round d'observation. Pas d'action, pas de bagarre également. Les deux lutteurs préparent chacun de son côté pour pouvoir remporter ce combat spécial, El Hadj Sala Bigué.
Ndeysaan.
Et il faut rappeler que les deux lutteurs également, Balla Gaye numéro 2 et Gris Bordeaux, ont chauffé l'arène nationale par de très belles chorégraphies. C'était vraiment magique. Et voilà, c'est l'ambiance de la lutte sénégalaise. Et loolu dañu ko namoon bu baax a baax.
Dañ ko namoon bu baax a baax a baax, moo tax Distingo ñëw na may ñu ko ànd ceeg ITV, ñu di leen wan lamb ji en direct. Yéen ñi nga xam yéen a ngi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci bitim réew, nga xam ne boo defee canal 217 da ngay daal di jàpp ITV. Zal, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ci diggante Ziza ak Tmax.
Waaw Sala, yaakaar naa combat bu egg fii sax prix bi fii laa ko doon xaar, donc ñaari mbër yëpp dañuy song te Ziza xeex bi bëggu ci dara, li mu bëgg lépp moom mooy dugg ci tànku xale bi. Te fii laa ko wax, xaw ma làmb fuy mujj, mais Ziza ci tànku xale bi la jëm wala Tmax dugg ci tànku Ziza.
Mais
ndax ñoom ñaar ñëpp ay songkat lañ.
Mais normalement Ziza moo ëpp expérience, ci expérience la war a bëre xale bi.
Waaw, expérience la war a bëree.
Waaw, mais moo tax dama gis nii muy demee nii.
Waaw.
Moom lii muy def, xale bi moo ko waroon def, parce que moom expérience la war a bëre ak xale bi, mais li muy def ni mun naa mu si mëninam la.
Non, ndax la rek.
Waaw, daa ndoxtu la, waaw.
Waaw, ndoxtu la rek.
Ndoxtu la, waaw.
Day wut fu mu jaar.
Waaw.
Ndax mbër su fekkee da ngaa bëgg a jëm ci suuf, da nga koy woo ci kaw ba xel mi tuxu nga soog a dem ci suuf.
Waaw, mbër day wor.
Day mbër day waru.
Ah, door na.
Xeex nañ.
Jël na tànk bi.
Daw nañ daje.
Oh là là.
Oh, Tmax jël na ko.
Ziza, Tmax. Et c'est fini, c'est fini.
Ñaari songukat la.
C'est fini.
Tmax daan na ko.
Njëkkante la, njëkkante la.
On attend l'arbitre. Mais li ma gis mooy Tmax daan na. Mais comme arbitre élément du terrain.
Attendons l'arbitre, mais je pense que ah oui.
Oui. Tmax daan na Ziza.
Parce que action bi si biir géew bi la tàmbalee.
Ci biir la. Et puis génn ñu ci deuxième saako bi.
Voilà. Donc c'est ça.
Ci diggante ñaari saako yi bu fa chute amee jël la.
Mu ngi noonu.
Mi ngi noonu. Tmax.
Combat boo xamante ni Yàggul moom itam.
Waaw, yàggul. Su ma juumalee ay 2 minutes, 3 minutes le combat bi diire.
Non Sala.
Mu ngi noonu, yàggul.
Man yaakaar naa combat bi ñu dox prix dip. Fii laa ko doon xaare.
Pourtant ni nga ko waxee noonu na nga ñaari mbir ay songu Effectivement.
Ñoom ñaar ñëpp ay songkat la.
Waaw, nee nañu bëre.
Bu dee 10 song, juróom-ñett yi mën nga ko réussir. Nee nañu mbër day song.
Day songu.
No songu daa wóor.
Song moo gën a wóor.
Da ngay neex a ñaanal it.
Parce que 10 song boo réussir 10 yi, juróom-ñett yi mën nga ko réussir.
Ma nga noonu.
Song daal daa gën a wóor.
Saale bi Bëri bi bëree tànk yëpp yëpp ëpp defet.
Songu daa gën a wóor.
Waaw.
Waaw.
Du maye tànk.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.